Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Gannaaw bi ñu ndar keppee li nga xamante ni mooy huitième de finale yi, ñu am 2 fan yoo xam ne dañu koy noppalu balaa ñuy sóobu ci quart de finale yi. Ci samedi bi ci la ñu ko war a tàmbali. Ñu gisee ne nag ki nga xamante ne mooy sélectionneur national bi di Aliou Cissé waroon na am li nga xamante ne mooy groupe am bu mat sëkk, muy 27 joueur wala 28 yi mu convoqué woon ñëpp. Gannaaw bi nga xamee ne kat ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté mi nga xam ne sax dafa amoon suspension dellu si na. Ki nga xamante ne tam mooy Ismaïla Sarr ma nga xam ne dafa blessé woon depuis CAN bi tàmbali ba tey, moom it dellu si na. Waaye nag mu mel ni mbir mi dafa am leneen lu ci laxasu, moo maanaam cat daf ci bëgg a dugg bokk, mën nañu wax loolu, ndax kat dafa am ñaari joueur yoo xamante ne ñoom it jamono yi seeni mbir leerul ndax danañu mën a bokk ci match bi Sénégal di waajal. Bokk na ci ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Bamba Dieng bi nga xamante ni sax keroog moo dugaloon li nga xamante ni mooy ñaareelu bal bi ci match bi nga xam ne Sénégal weesu na ko. Moom nag dafa am gaañu gaañu ci genou bi, ci wóomu càmmoñ bi ci la am li nga xamante ne mooy gaañu gaañu. Gaañu gaañu boobule nag xamuñu li nga xamante ne mooy tolluwaay bi, ndax dina ko xeeñ mu mën a bokk ci match bi la. Ak lu mën a xew, moom entraîné wul démb ak tey, ndax ki nga xamante ne mooy docteur bi moo ko waxoon mu daal di toog noppalu, dégg nga, ba mu tàggatu, ndax gaañu gaañu boobu nga xam ne am na ko. Kon moom itam, dégg nga, wóoragul ndax dana mën a jouer ci match bi Sénégal di waajal, ndax tàggatoogul sax ba ñuy mën a xam li nga xamante ni mooy tolluwaay métti métti boobule, ndax dana ko mën a jël ay fan wala bokk day mën a dellusiwaat ci saa si. Ak lu mën a xew, moom am na gaañu gaañu, moom kii di Bamba Dieng. Sadio Mané waxoon nañu ne ko ni ki démb entraîné wul woon, muy tey itam tàggatuwul, ndax 2 fan la docteur bi moo waxoon ne moom la war a toog te du entraîné. Waaye nag ki nga xamante ne mooy DTN, mooy directeur technique national bi di Mayacine Mar, dal dinay xam ne Sadio Mané dina entraîné ni ki suba. Ci entraînement yooyu la nag ci la ñuy xamee ndax moom dana mën a bokk ci match bi Sénégal di waajal am déet. Loolu kon suba lay leer. Ba fii ñuy waxee wóoragul ndax Sadio Mané moom it dana bokk ci match bi Sénégal war a am seen diggante ak Guinée équatoriale. Voilà, mu nekk nag leneen loo xamante ni dem doy na waar. Bu dee Bamba Dieng ak Sadio Mané yépp, dégg nga, ba bokkuñu ci match bi, dina nekk lu doy waar ngir équipe nationale bu Sénégal. Voilà, fileeg suba dinañ ci xam lu leer. Comme ni ko DTN waxee, Sadio Mané dina entraîner suba, ci loolu la ñuy xamee ndax dana mën a bokk ci match bi. Bamba Dieng, comme ni leen ko waxee, xamaguñu ci ay mbiram lenn, ndax kat entraîné gul ba ñuy mën a xam li nga xamante ne mooy tolluwaayu gaañu gaañu boobule. Keneen ki ci topp mooy kii di Fodé Ballo-Touré. Moom it kayiti xibaar yi dafa fesal ne moom it dafa am gaañu gaañu. Moom sax moom moo ci gën a doy waar, ndax gaañu gaañoom bi, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, dina ko jël lu toll ci 3 semaine. Loolu nag li muy tegtale mooy moom kaanam jeex na, dootul joué waat ci li nga xamante ne moo des ci kaan bi, ndax kaan bi li ci des kat matatul 3 semaine. Fodé Ballo-Touré bu waree toog 3 semaines yoo xam ne du ko football, loolu mooy li nga xamante ne moo des ci kaan bi du ko football. Kon équipe nationale bu Sénégal, groupe bi nga xam ne Cissé waroon na ko am, muy jël benn yoon mu waroon a daje ci loxoom, dégg nga, mel na ni jamono yi loolu cat dal dina ciy dugg, ndax Ballo-Touré dootul football ci li des ci kan bi, bu ñu sukkandikoo nag ci kii di xibaar yi. Ismaïla Sarr nag, comme ni ko Cissé waxee woon, foog mu prouver rek ci li nga xamante ne mooy entraînement yi. Ci kaw loolu la ñuy xamee ndax dana mën a jouer ci match bi Sénégal war a am seen diggante Guinée équatoriale. Cheikhou Kouyaté moom dellu si waat na, ndax mu ngi entraîné gannaaw bi mu amee suspension, tey waajal match bi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy am fileeg 2 fan ci kanam. Guinée équatoriale googule sax nga xam ne Sénégal moom la war a dajeel ci li nga xamante ni mooy quart de finale yi. Xam ngeen ne démb rek ñu ngi leen di junj benn défaite boo xam ne amoon nañ ko ci ñoom, mu nekkoon boo xam ne xëy na moom la ñu dul fàtte. Waaye nag équipe la boo xam ne yàgg na loru ci loxo Sénégal, ndax bu ñu xoolee ñoom ñaar dal yàgg nañu daje 14 yoon dal dinañu koy daje, muy 14 fois. Ci 14 yoon yooyu, Sénégal moo ci am 9 ndam. Sénégal dóor na Guinée équatoriale lu toll ci 9 victoire la am ci moom. Guinée équatoriale ñaari yoon la mos a dóor Sénégal, ñu am ñetti match nul. Bu ñu xoolee nag li nga xamante ne moo ci mujj rek mooy ñetti match yi nga xam ne moo ci mujj bokk. Benn bi, comme ni la ko waxee woon, ci 2012 la woon, Guinée équatoriale éliminé woon wala bokk dóoroon Sénégal 2 buts à 1 gannaaw bi ñu bokkee woon groupe. Sénégal nag dóoraat Guinée équatoriale booba ak léegi ñaari yoon, gannaaw bi nga xam ne dañoo bokkoon groupe ci li nga xamante ne mooy qualification Coupe d'Afrique ci atum 2017 la woon. Sénégal dóor ko match aller 3-0, retour bi mu fekk ko dëkkam daal di koy dóor 1-0. Voilà, waaye ànd ak loolu yëpp, défaite ba nga xam ne ca lañ amoon ca Bata moom mooy bi nga xam ne mënuñu ko fàtte. Voilà, donte ne ñaari ndam képp la mos a am ci kaw Sénégal, Sénégal am ci moom 9 ndam. Ànd ak loolu yëpp teewul foog ñu dóor leen ci li nga xamante ni mooy quart de finale yi rek. Loolu mooy tax ñu mën a resal li nga xamante ne mooy défaite boobu ñu amoon ca Bata. Bu ñu jógee loolu nag, dañuy wax ci li nga xamante ni mooy ci wàllum transfert. Kii di Moustapha Mbow bi nga xam ne ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon xamal ne amaana dina génn club boobu di Stade Reims, Nîmes Olympique ñoom ñoo ko dal di àbb, fa lay nekk kon ba saison bi jeex. Kii di Moustapha Ndaw nekk jeune défenseur sénégalais toll ci 21 at, able nañ ko pour 6 weer ci Nîmes Olympique di club bu kii di Sidi Sarr.
Ki nga xamante ni nag mooy Frank Lampard, moom kay di xibaar dañu fesal ne jamono Everton, gannaaw bi ñu dàqee seen entraîneur bi, jamono ñu ngi waxtaan ak moom. Frank Lampard lañ jàpp ne amaan na mooy doon ki ko war a remplacer ci club boobu la di Everton, moom ancien coach bu Chelsea Football Club. Ki nga xamante ni nag mooy kii ñuy wax Vlahovic, Dusan Vlahovic bi nga xamante ne attaquant bu Fiorentina la, kii di xibaar yi fesal nañu ne jamono yi Juventus signé na ko. Lii jamono yi xibaar la boo xam ne leer na. 75 millions d'euros la ñu ko jëndee. Signé na li nga xamante ne mooy contrat ak club boobu di Juventus. Lii nag li muy wane mooy jamono yi mën nañu wax ne Morata bu Barcelone yëngalaatoon dossier bi mën nañ ci jot, ndax ki nga xamante ni jamono yi moo ko war a wuutu ci club boobule di Dusan Vlahovic signé na ak club boobule di Juventus. Keneen koo xamante ni moom dafa ñëw remplacer kii di Vlahovic ci club boobu di Fiorentina muy Arthur Cabral, moom attaquant brésilien la boo xam ne mu ngi woon fële ci FC Basel, ñu gën koo xam ci FC Bâle nekk ci Suisse. Fa la jógee Fiorentina, dal dinañu koy signé pour 14 millions d'euros. Moom dal dinañ signé ak Fiorentina, jamono yi moo remplacer kii di Dusan Vlahovic foofu la ca Italie. Adama Traoré moom kay di xibaar fesal nañu ne moom dina dem Barcelone ni ci suba la ñu koy séentu foofu la ca Barcelone. Moom Adama Traoré bi nekk ancien joueur Barcelone nag, at yi mu nekkoon fële ci Angleterre, nekkoon na ci club bi Aston Villa balaa muy signé fële ca Wolverhampton. Voilà, moom Adama Traoré mii nga xam ne ay fan ci ginnaaw ñu ngi doon xamle ne ñii di Tottenham jege woon nañu lool ngir signé ko, mu desoon rek ay détails ngir war ko mën a dégg nga maam am. Waaye bi mu Adama Traoré bi mu déggee ne Barça dugg nañu ci dégg nga maam dossier bi rek, moom dafa dal di du mooy ñii di Tottenham, ndax Barça ga nga xam ne fa la jógee woon fa la bëgg a dellu. Loolu war na ba transfert boobu nekk loo xam ne lu war a yomb la ci ñii di waa Barcelone. Dañu koy appelé nag pour 6 weer, mu ànd ak option d'achat bu toll ci 30 wala 35 ci ay millions, maanaam entre 30 ba 35 millions d'euros mooy li nga xamante ne mooy option d'achat bi. Bu fekkente ne Barça abal nañ leen ko 6 weer ba saison bi jeex, bu ñu gisee lu dal seen xel ci moom, dinañu fay lu toll ci 30 wala 35 millions d'euros. Adama Traoré su boobaa dina signé contrat wu 5 at des foofu la ca FC Barcelone. Ñu ngi séntu ne ni ki suba dina fa wàcc. Ci kaw loolu dina amal lii di visite médicale am. Ñu ngi njort ne ci altine bi Barça dina def li nga xamante mooy présentation bi. Ba tey ci transfert, ki nga xamante ni nag mooy Calum Chambers bi nga xamante ne défenseur bu Arsenal la, moom nag dafa dal di signé ak club bi di Aston Villa. Moom ancien défenseur bu Southampton la, at yi yëpp mu nekkoon Arsenal, waaye nag manque temps de jeu waraloon na ba jamono yi dégg nga ñi di waa Arsenal dal dinañu koy jaay Aston Villa. 2 at ak genn wàll nag wala 3 at ak genn wàll bokk la signé ak club boobu di Aston Villa, moom kii di Calum Chambers nekkoon foofu la ca Arsenal. Ki nga xamante ne nag mooy Franck Kanouté. Franck Kanouté nekk international sénégalais bi nga xam ne jamono yi mu ngi footballé fële ca Cercle de Bruges, nga xam ne moom at yi yëpp wala bokk ay weer a ngi nii gisuñu ko woon, gannaaw bi mu joué woon match bu njëkk ak équipe nationale bu Sénégal. Moom nag dellu si waat na, ndax 90 li mu joué ak club boobu de bariwul, waaye dugal na premier but de la saison ak club boobu di Cercle de Bruges ci match boo xam ne amoon nañ ko seen diggante ak Anderlecht. Moom nag dafa dugg sax ci deuxième mi-temps bi, 72e minute la dugg, 87e minute dégg nga mu daal di dugal moom kii di Franck Kanouté. Loolu waral na sax ba Cercle de Bruges dal di dóor Anderlecht ci foofu la ca Belgique.